Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaay làmba, du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daati Moussa Sidine wala Moussa Sidaat, di nuyu kilifa diine yëpp. Amaan mbégte, actualité oblige, kon ni ñu koy defee à chaque fois rek, ñu jàkkaarloo nag suñu frère muy Boucher. Combat am nag taxaw ci diggante moom ak ki nga xamante ne moom mooy Ziza. Mu nekk combat boo xamante ne combat bu neex, ndax Boucher gannaaw ba mu jógee ci ki nga xamante ni moom mooy ci Alaaji Mbay, ba tey am na ay combat ñu ko doon doxal, tey mu jékki-jékki jël Ziza ak li nga xamante ne moom mooy actualité Balla Gaye Boy Niang mënta ñàkk. Dañ koy bàyyi mu nuyoo nag, ñu dugg ñu waxtaan ak moom. Maa ngi leen nuyu, Boucher.
Xaaral ma naan.
Boucher, ñu ngi lay nuyu.
Ndox daa baax ci doomu aadama.
L'eau est nécessaire dans la vie.
Ah, so 1 litre laay naan, gis nga nii.
Ah, mais gis naa nga sànni kii.
Lan ni?
Ban ndox?
Lan ni?
Eau bi ban eau?
Ndox bi ndoxu ketchup la, naturel. Man maa ko root. Sama ndox la, jëluma ndoxu kenn. Naanuma ndoxu kenn. Waaw.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay. Waaw.
Ay actionné yi bëgg jël Ziza rek di actionné nii di.
Ah mais man kay yow laay déglu. Ziza.
Saf Eumeu Sène nii.
Eumeu Sène man ba ma yab waaye doo ma nduróo ak Balla Gaye, nga may nduróo.
Ah, yaa Eumeu Sène moom tey da ngeen nuroo ci tënk bi nii.
Non, Balla Gaye laa nduróol.
Non, Balla Gaye nuroo wala nag yaa ko kanam.
Benn lañ man ak moom.
Daa ndaw.
Sama kanam Kanam Balla Gaye léegi la ndaw bi mu dajee ay coono yu métti métti nii.
Kanam Balla Gaye daa ndaw.
Waaw, léegi la ndaw de. Mais Balla Gaye pataa la woon de. Mais bu amee combat day ndaw ndax day raj ay coono.
Loolu say wax la nag, du sama wax.
Ah, mi ngi noonu.
Aha, Boucher, sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Ziza, gis nañ tey seen première face to face. Boucher, nga jógee ci Alaaji Mbay, da nga dugg Pikine, duggaat Pikine, sa mbër dugg Pikine, mais Boucher, yow luy sa problème?
Waaw, Pikine amuñu ko ma mën a daan. Gisuma fa mbër bu ma mën a daan Pikine.
Am na booy saf yi fa nekk.
Su ma paree Ziza fa laa jëm.
Ku wax yaa daan Ziza?
Force la loolu. Ah, Ziza maa ko mën, maa ko doole, ma koy daan incha Allahu rabi. Loolu kañ kenn waxatu ko.
Est-ce que Alaaji Mbay du ko jox clé?
Alaaji Mbay daa mën a.
Ak façon daan bi muy daan bii passé, gis nañ combat bu métti la bëri daan.
Waaw, champion la, ay combat am day duré, mais man du ko fekk. Man duré wu ma de, man prix dib laay bëreeg moom.
Ziza mi.
Bu arbitre ne prix ma agressé ko. Waaw, yow de.
Agressé.
Kafatuma ci làmb fan ma, man du ma comédien ci làmb. Mën naa nekk comédien feneen parce que dama bari ay soppe, soppe yi di bëgg am lu ñuy xaar ci man, am lu ñu bëgg ci man. Mais genre làmb moom du ma ci comédien, moo tax ma bàyyi lépp ñëw dugaat ci làmb. Man làmb gars yi mënuñu ma fay, man maay wàññi sama kese di naxtaan ak ñoom. Mais bu dee amour, amour laa ci bëgg ak bonheur, te dama koy am for force, mooy ndam di daan. Ziza bu arbitre ne prix ma agressé ko, fu mu nekk ma fekk ko fa.
Mais avant Ziza dafa am yeneen combat yoo xamante ne xam naa ne yaa ko daw. Keneen ki sax ñu ngi koy nuyu au passage, muy Zos. Moom dana moom tudd sa tur, ndax am na yenn combat yoo xam ne bu ko kenn laaj, ndax du mbëru 10 millions, 5 millions yooyu noonu. Issa Pouye noonu, xam naa ne moom Issa Pouye ku ne ko Boucher moom dalay mbéj. Tey te nga ne ñooñu ñëpp mënuma leen am, ma dem jëli Ziza.
Issa Pouye nangu woon na sama combat ak moom. Fallou Ndiaye ngi nii, fii lañ toog woo ko mu laaj kase sax.
Issa Pouye.
Issa Pouye moo la gën a bëgg a bëreeg man, demal nga laaj ko. Mais man maa xalaat xam ni da nga koy daan, ñu naan noo yaa moo la mag ak yooyu.
Jàpp ne yaa man Issa Pouye.
Fuuf, Issa Pouye moo ko jàppee du doy. Zos après dañ naan la ay non comédien affaire.
Moom nee na.
Non, Zos fay na prix la laaj, gars yi di ko fay, gars yi dañuy sóob. Kuñ tiimale micro muy wax, ñëpp mooy soxla. Man kan mooy nekk ci làmb te bëggoo bëreeg man? Kan mooy nekk ci làmb? Booy naar a ngi nii, ñu jox ma ko mu nangu.
Boy naar men.
Waaw, ñoom ñëpp nangu woon nañ, mais man maa leen fa bàyyi fële dem jël Ziza, ndax nee nañ Ziza mooy xale te dama bëgg a bokk ci làmb. Xale bi laay jël, mais ñoom ñëpp bëgg a bëreeg man.
Lan mooy point fort Ziza?
Ziza ñaari bëre la am: jàpp la, zongale la ak kal. Te loolu du ma ko def. Bu ma kalee ma damm tànk bi.
Bu ma jàppee zongale ba mën naa koo bàyyi mu yëkkati ba ci kaw, bu may teg ak mbot bi ñooy ànd. Waaw.
Yow xanaa yow da nga mel ne da ngaa daan Ziza te combat bi arbitre.
Ziza daan naa ko bu yàgg, ba mu jëlee avance bi laa ko daan.
Ziza 100% Pikine jokko yi di.
Pikine amuñu ku ma mën a daan, amuñu ko. Su ma paree Ziza nga koy xam. Marle yàlla na ko yàlla may ndam. Marle boo amee ndam ma daan Ziza, xam naa fi ma jëm.
Soq nga bëgg a wax.
Sama yoon newul ci loolu, yaa tudd de. En tout cas sama plan de carrière laa teg biir Pikine.
Waaw, lan moo tax nga jël sa siège teg ko biir Pikine? Waa Pikine luñ la.
Pikine fa laay dee laa la wax, ñoom laay lijjanti, ñoom ñëpp laay bëreel, ñoom ñëpp du ma bàyyi kenn. Bugguma caaray, bugguma parcelle, bugguma fenn, Pikine rek dañ bëre waaw.
Même sa nduroo waale Eumeu Sène sax.
Non, ëmb bu may yéeg ci moom mën naa mu bàyyi làmb. Waaw, Eumeu Sène mën na rëcc, moom mën na rëcc.
Safang fa boobu moom, boo ñëwee moom da ngay jàdd, doo dugg ci booy yi.
Boo paree ci Ziza laa la wax. Booy yooyu yëpp dinaa leen arnaqué, ñëpp laay bëreel. Yan booy ñoo fa sax foofu? Amul ku mën a bëre.
Les Balde Balde.
Pikine amul ku mën a bëre ku dul Ama Baldé. Ama moo ma jooy ci bëre, man Ama rek laa jooy ci bëre.
Mais ay doomu Ama.
Non, doomu Ama yooyu mën naa leen boot di bëre, mën naa leen jàngal bëre.
Wa.
Ay yow bàyyi mooy nga naa man ay Jacob Balde.
Wa.
Non, Jacob lu tax mu daw sama avance dem jël kii?
Kooku la dof bi le fou.
Kooku laa man.
Le fou. Le fou.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di xaar. Kuñ ma ci jox dinaa ko jàngal bëre digg arène nationale bi. Waaye wax ak yow de.
Arène nationale benn victoire nga fa bëgg.
Lan? Waaye am naa ko Iba Mar, am naa ko Demba Diop, am naa ko feneen ak feneen.
Alaaji Mbay daal.
Modou Lo ngi nii musul bëre arène nationale. Waaw. Ama musul bëre arène nationale te champion la. Léegi ma fa amee benn ndam dañ lan la maa leen to tanee ñoom.
Xam nga suuf si lu muy saf.
Suuf san?
Suuf arène.
Suuf si léegi suuf si dee na sax. Arène nationale ñi fa njëkk a bëre ñoo fa sonn, waaye léegi suuf si dee na, dañ koo tooyal tooyal ba mu rës. Waaw, léegi suuf si amatul problème. Waaw.
Loolu petit production moom moo ko tëgg, Ziza ak ki nga xamante ne moom mooy Ketchup. Ketchup moom ku lekk avance am tey nga dee. Ziza moom bu yeboo nga pare moom waaye rek day bëreeg yow di la may xaalis, man looloo ma jaaxal.
Waaw. Ziza dinaa ko jëndal ay billets, jox ko regroupement, may ko lu mu fay ay sëriñam, mu ñëw ma jàpp ko daan ko.
Waaw, loolu neex na di.
Waaw, lii moom maa koy def moom. Waaw.
Buñ jógee ci foofu, actualité ba tey dañ koy topp. Balla Gaye Boy Niang, barki démb ba di félicité ki nga xamante ne moom mooy Makan Mbengue, ñu def seen duplex, mu nekk duplex bu bari coow boo xamante ni Boy Niang moom lu ñu musul wax Balla Gaye mu taxaw défier ko ne ko maa la ëpp doole, mu doon polémique. Mbër musul taxaw défier Balla Gaye wax ko loolu. Te Boy Niang bu taxee nag Balla Gaye mu ne ko maa la ëpp doole, loolu nan nga koy déggee?
Waaw, Balla Gaye moom neex naa wax loolu moom ci mbedd, ndax moom du tontu. Mbëru yàlla la moom, dafa yaru. Mun nga rëy làmmiñ di wax lu ne. Allo kerem bi yow, kerem soow.
Ah, fii rek la.
Kerem soow daa neex de, ak a neex te am vitamine, kerem soow.
Boy Niang rek ngay ma ci bëri soo di seddal tuuti sa put bi, li lan la?
Ah mais Boy Niang.
Ah yaay yaay.
Di c'est que Boy Niang.
C'est normal.
C'est que Boy Niang man ay ree la ma def.
Lan la defee ay reeta?
Ah, wax waxee rek boobu ba tey dama sonn ci moom man fi mu Ah, wax na fi 0 minute, wax fi une minute, wax fi 5 minutes, ñëwaat waxaat 25.
Boy Niang lan la def, lu wax?
Xam nga ñooñu booy wax ñun ta ñun mënewuñu wax. ci làmb Lii de 25 la waxaat, kon xanaa si daanoo duplex bi.
Mais une minute la wax. Ante wax na une minute après mu ne day concert.
Waaw.
Eh Bousse boo dugal waay waay.
Indi micro bi.
Aha, Boy Niang.
Waaw, Moo fi waxaat 25.
commencé. Première sortie lan la waxoon?
Dinañ ko xaar rek. Ñun daal dinañ ko xaar, ñun daal ñu ngi fa.
Mais est-ce que nekkul ni Boy Niang tamit da leen di ceeñ ci le fait que mu ne day cons waxaat une minute, xam nga jékki-jékki waat na day concert combat bi, yooyu yëpp mooy est-ce que nekkul tamit da leen di natt?
Làmbam jépp ci teg xel la ko teg. Teg xel, wiiri wiiri comme yi muy def yeneen mbëri. Balla du ñooñ de. Nan liggéey ñëw taxaw.
Non, liggéey tax mu ne Balla Gaye maa la ko doole.
Non, day léppam teg xel la yi muy def nii wiiri wiiri, dafa bëgg a wax loo Balla jaar na ko fu ne, Balla waxut, Balla ne neem rek teg. Balla de xam naa ni moom maga koy dëkk de, xale di ko dëkk di ci teg, waaye ndaanaan dëgg koy daan. Waaw.
Nee na virgule li mu waxoon virgule du ko kii.
Dootul maye dara ci làmb. Dara.
Mu ne mbër dootuma yabal.
Balla nii nii may wax ak yow mi ngi entraînement. Waaw, fa ajam nii maa koy jëli.
Contact yi. Contact.
Bu baax. Bu sumee ko ngeen dar gémmiñ de. Incha allah.
Boy Niang ñu gis ne macha allah kenn du ne nekkul ci état de forme.
Balla Gaye mu nekk combat boo xamante ni àdduna ñëpp dañ ne mi ngi soog a am combat, mi ngi soog a am combat du ci palmarès. Mooy xale boo xamante ni dafa am fu mu bëgg a yóbbu làmb. Combat boobu noonu, yéen waa Géejawaay, gis naa yéen ñëpp yéen a ngi wax macha Allah, mais psychologiquement, est-ce que amoo leen dara loo leen bàyyi xel ci Boy Niang?
Lan la ñuy bàyyi xel ci Boy Niang? Boy Niang, ñun ñiñ daan daanu leen, ñiñ bëreel bëreewul ak ñoom. Lan la ñuy bàyyi?
Nee na ñi mu bëreel ak Balla du benn, parce que ñee ñoo gën a metti.
Ñan ñoo gën a metti?
Lac de Guiers 2 ak ki Tapha Tine, nee parce que du benn quoi. Nee du
Daa daan Lac de Guiers, daa daan Lac de Guiers.
Loolu moo koy laaj.
Tapha Tine ku ko daan? Du Balla Gaye?
Mais nee na du benn quoi.
Lu tax du benn? Moom day toog, waa Pikine mbuur ko ëmb ko, mu toog di wax rek. Ba arbitre bu ne, bu arbitre ne prix bis ba, lu waay doon jaay dina lamb. Mu ne wu ñu wax. Fatma, yow xaritu Balla Gaye nga, bëgg Balla Gaye rek moo tax boo ma tiimalee micro foog ma wax, mais ñun mënuñu wax.
Moo leen dàq bëre ci li mu wax, am na doole te combat ba di ngeen gis loolu musul gis. Ba tey mu attaqué Balla Gaye. Loolu noonu ñi ne Boy Niang ci dëggam la nekk. Balla Gaye dégg nañ ko mu ne li ngay wax soo ko liwee virgule du ko ci weñ. Mu gis ñoom ñaar tey bu ñu nee runkum daje foofu noonu, nan ngay gisee?
Waaw, Boy Niang miin nañ loolu ci moom. Kuy bëreel day wax ba muur la moom.
Mais en général bu ni muy waxee dafa.
Musul jëf, daa musul jëf. Kan la jëfal? Li mu wax ci Tapha Tine sax, yow li mu wax ci Tapha Tine waxu ko ci Balla Gaye.
Mais Tapha Tine dafa blessé, blessure boobu moom moo tax.
Kan moo blessé?
Lu mu waroon def.
Waaye bàyyi ma, waaye nga naan ma blessé. Ba la première, incha Allahu rabbi, waaw.
Mais gis nañ ni tamit ba léegi dégg gars yi di wax ci combat bi, combat bi bari ay wax. Combat bi du am, am na mbër bu ci blessé et tout. Dégg nañ charlatan yi tamit génn, loolu tamit doon amul.
Non, am na maaraa yi génn moom naan ay Gaston daa feebar ak ay affaires yu. Gaston day def bilan chaque année yaramam, dem extérieur def ko. Les gars yi bu ñu déggee loolu rek di ci profité, siiw na loolu, siiw na, dem na Paris, dem xam nga maaraay bu siiwee ñu nekk fa di wax, am di def seen affaire yooyu ñuy def. Am na kuy waaj.
Man bari écho.
Man maaraay jaaxal nañ ma.
Bari écho lañ dégg.
Dañuy dégg écho rek ñëw kii di la wax naan dem na. Am na ku ne am na, gis naa ci am na kuy def nii, xaw ma Cees rek, xaw ma naan oh ki tëgg làmb ji oh.
Ah. Nee am na ku ne le premier.
Oh, dem na sax bitim réew. Sénégal nee na.
Mais comme boo dégg yar combat bi du am combat, am na ñaari mbëri, am na ku ci blessé.
Non, kenn xanaa ko xanaa Boy Niang moo blessé. Balla Balla de blessé.
Xam loolu.
Balla moom dootul bëre waatee blessure ci àdduna moom, tant que maa ngi ak moom ci àdduna.
Ah, les problème ndigg bi nag.
Waaw, loolu moom daloon na ko ay temps.
Non, waxuma Balla Gaye, dama ne problème ndigg bi ñuy wax.
Waaw, ñoom ñoo xam fuñ ko jëlee, mais Balla de moom wër péréng la def moom. Moo raw carton bii de baax woo koŋ. Waaw.
Kon blessure bi seen côté.
Ah, xaw ma fan la de, ñu ko jël ñun daal. En tout cas, incha Allahu rabbi, le premier janvier dañuy bëre, dañuy taxaw bëre.
Épaule bi nag.
Ku épaule kan la? Balla dootul bëree blessure ci àdduna. Tànk maa ngi fekk ñëpp bu arbitre ne prip, Balla bu taxawee ci biir géew rek xamal ni wër nga, wër na cocc.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.